Ne ci l'agression culturelle de l'Occident bi nga xamante ni ci la ñu nekkoon fan yëpp di ci wax. Donc dañu koy def juste que pour yee Sénégalais yi, yee nit ñi pour ñu yeewu ci àdduna, xam yu bëri. Donc bu ngeen gisee ñuy def vidéo yi ay 8 minutes, 7 minutes, maximum 10 minutes, parce que thème bi mën nañ ko def presque journée, mën nañ ci débat ci lii. Donc pour ñu tënk ko rek, def ko ci temps bu gàtt, ci ay minutes yu gàtt, pour nit ñi mën ko seetaan, parce que nit ñi amuñu jot, ñu bañ a déranger nit ñi. Am na ñoo xam ne tamit amuñu connexion bu bari, moo tax ñuy def minutes yi le maximum 10 minutes quoi. Donc ñu ngi tolloon ci noonu diine yi, xeex bi ñuy xeex ci ngëm-ngëmu doomu aadama yi, ba pare jaarale ko ci suñuy ndaw ñu nekk ci école yi di ko jàng, màggaaleeg moom. Moo tax damay wax toujours que ndaw ñi ma gis nii ci monde bii nii, bu ñu màggee ëllëg, kenn du ci am diine, wala ku ci Yàlla dimbalewul dëgg doo am diine. Donc dinañ ko jëfee ci société ba nga xam ni dootuñ fa may place diine, ndax vide bi nga xamante ni bi ñu xëccee christianisme bi, non, catholicisme bi, maanaam dégagé ko ci seen société yi, bàyyi na ko, l'islam daa ñëw naturellement di ko occuper, ndax dañuy wax la nature a horreur du vide. Donc bi ñu gisee ne l'islam mu ngi gën a am doole, ñu xam ne lii bu ñu seetaanee dina ëpp ay loxo, ci lañ commencé di tëb di dal ci jamono yu mujj yi ngeen di gis nii. Mais li ci gën a doy waar ci xeex boobu noonu, xeex bu sew bi nekk ci biir te ñu bëri duñ ko seetlu, mooy togg ci wàllu xel, togg bu bon bi nga xamante ni moom la ñuy togg doomu adama yi, comme ni ñu toggee seen doom yi nekk ci seen dëkk yi, mooy Occident, ba nga xamante ni dindi nañ ci ñoom diine, def ci ñoom matérialisme. Te matérialisme ci juif yi lay dellu. Dañuy wax ne judaïsme religion matérialiste la. Ñoom yaakaaruñu dara ci Yàlla, alal rek moo tax nu ñu ko amee baax na, comme suñu politiciens yi, politiciens africains yi rek. Ñoo gën a bon fàggi nunu alal ci àdduna bi, ndax ñoom ay matérialiste lañu. Donc matérialisme bu moderne bi ngay gis nii ci àdduna bi, ci ñoom la jógee. Li nekk ci seen ginnaaw dëgg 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 mooy seen cabale bi. Cabale boobu nga xam ne dem nañ ba sataniser ci li nga xamante ni mooy pays occidental yi. Sataniser nañ ko complètement ba nga xamante ni doo laal benn secteur lu dul ne da nga gis ne satanisme mu ngi ci biir, muy jaamu seytaane. Boo jëlee showbiz, moo xam muy wàllu cinéma, seen film yi ñuy teg, li ci ëpp inspiration bi c'est satanique. Mooy film yu sombre yi ngay gis, mooy Star Wars yi ngay gis, ay Seigneur des Anneaux, ay nangam, film yu guddi yi ñu tuddee long métrage. Am na ci film bu tudd Matrix, boo ko seetaanee di nga am loo comprendre ci mbir mi. Aussi boo demee ci musique bi tamit, même chose. Bu njëkk nit ñi ay divertissement lañ doon wax ak yooyu noonu, mais depuis les années 30 jëm 60 ci la ñu sataniser musique bi, maanaam yàq ko complètement. Xëy na tamit noir américain yi joué nañ ci rôle bu rëy te ñu bëri xamuñu ko, ndax musique bu moderne bi ñu ngi ko inspiré ci blues. Blues bi nga xamante ni ci noir américain yi la jógee. Ci lañ jëlee rock, ci lañ jëlee métal, moo xam muy black metal la, moo xam muy heavy metal la, death metal la, yooyu yëpp ci loolu la jógee. Ci lañ jëlee li nga xamante ni mooy musique country, mooy bi américain yi di def. Ci lañ jëlee rap. Lépp satanisme la, amul xaj ak sell. Foo ci laal rek di nga ci gis li nga xamante ni mooy satanisme. Moo tax boo ci bëggee réussite, foog nga dugal ci li nga xamante ni mooy satanisme, di jaamu seytaane, di woy seytaane, di junju seytaane. Léegi loolu di yàq xelu ndaw ñi, mooy satanisme boobu. Industrie musicale moo tax bépp musicien bu mag célèbre nga gis ko muy jéem a fipp rek, li fi ñuy mujj mooy dañ koy rey wala ñu liquider ko wala ñu yàq carrière am. Bokk na ci ñi may joxe exemple, Michael Jackson. Bi mu commencé di wax ci Illuminati yi, di wax ci complot international, gars yi dañ ko liquider. Dañu ko njëkk a ruiné, maanaam yàq deram ci àdduna ba jaratul dara, ba kenn bëggatul ko, ñu doog ko rey. Te beneen musicien bu ko jéem di jéem a dugg ci seeni secret, ñu ray la. Moo tax musicien bu ci bëgg am jàmm, da ngay def li ngay def te noppi. Moo tax ñu mag ñi nekk ci kaw ñëpp ay satanistes yu mag lañ. Moo tax samay morom yu bari tey topp phénomène beeg xeetu culture yu hip hop beeg yépp, xamuñ ne ci satanisme la leen yóbbu buñ deful attention. Satanisme boo xam ne nii fi ngay mujjee, da ngay mujjee di souffrir. Ndax yenn ci seeni rapport waxoon nañ ko, ku ci mel ni Lil Wayne. Xam nga Lil Wayne dafa génnoon temps yii ci ginnaaw di wax ni dafa am cancer ci yaramam, donc dafay retiré wu. Mais léegi kenn déggatu ko. Te fi mu mujj mooy dañ koy def comme ni ñuy def Michael Jackson. Lii moom maa leen ko wax tey. Mais satanisme bi dafa àgg ci moom foo xamante ni waa ji dafa mel ni ku dof léegi. Mooy Lil Wayne, benn américain bi tatoué yaramam bi yëpp, borom rasta yi. Clipam bi mu mujjee génne, dafa jël benn kër def ko deret ba mu fees, jël ay jigéen takk leen ay ceen ci baat, ñuy raam ci biir deret ji. Mu ne jigéen ñi dañ may topp comme ni ñuy toppee seytaane. Loolu lay woy, Like Satan, loolu la doon wax. Moo tax li ñuy wax, jeunes yu bëri di leen topp. Ñenn ñi africains yi, ñenn ñi dégguñu anglais, ñenn ñi ñi dégg li muy wax, maanaam ay jeexital lay def ci seen bopp, maanaam da leen yàq, parce que li ñuy woy, soo koy déglu, dafa am ay jeexital yu muy def ci yow. Su fekkee dégg nga anglais, maanaam dégg nga li muy wax. Sénégalais yu bari nag di leen bégee, di leen kiffee, ñoom dégguñu anglais, xamuñ sax li ñuy wax ci saaw ni ñu koy déglu, nekk ci foog ko benn phénomène culturel boo xamante ni fekk moo leen yàq, di yàq seen xalaatin, di yàq seen i jikko, moo leen di détruire, di ñu yàq, di ñu dëddale li nga xamante ni mooy suñu diine. Boo laalee musique bi, boo laalee cinéma bi, secteur boo dugg jël nañ ko jox ko seytaane, jaaree ci di yàq nit ñi, maanaam di leen détruire. Moo tax lu bari ci suñu population bi, suñu jeunesse bi, ni ñu mel nii, lu ci bari ci loolu la jógee, muy yar bu bon bi ñuy yar suñu ndaw ñi. Mu am benn Influence bu muy def ci ñoom ak benn impact bu bon bu muy def ci ñoom. Ndax gars yi dafa am benn côté mystique bu nekk ci ñoom, ndax dafa am yenn mbir yoo xamante ni ci ñoom, maanaam dafay jeexantal ci doomu aadama bi, mu xam ko wala mu bañ ko xam. Yu ci mel ni kabbale, gars yi dañuy jël symbolisme kabbale di ko dugal ci biir musique bi pour mu gën a am mën a am impact. Loolu moo dugal Madonna ci kabbale. Madonna dafa jékki-jékki génn ne moom léegi convertiru na ci kabbale, te xamul ne kabbale du religion bu ñuy convertiru, science la, science secrète la boo xamante ni dañ ci initier nit ki. Moom mu ne dafa convertir ci loolu. Loolu muy wax ne daf cee convertir, nit ñi waroon nañu bàyyi xel ci lan la ba ku mel nii di convertir ci loolu. Ki nga xamante ni bokk na ci ñi gën a saay-saay ci àdduna bi, ci ñi gën a yàq ndaw ñu jigéen ñi ci jamono yi, moom ci la bokk. Ndax ñooñu ay prêtre lañ leen di tuddee ak ay prêtresse yoo xam ne dañ leen di recruter, maanaam préparer leen pour ñu yàq ndaw ñi. Moom bokk na ci. Am na keneen ku ko ci jiitoon muy Marilyn Monroe. Mais Marilyn Monroe, Américains yi dañ ko jëloon pour mu nekk modèle ci seen jeunesse bi, maanaam seen jeunesse bi di ko roy. Mais Madonna bi mu ñëwee di wëy di def yu bon yooyu yu muy def, bokk na ci ñi yàq génération année 80 bi, ci la bokk. Léegi dafa am xam-xam bu ñuy wax xam-xam ilmu asrar, xam-xam bu sew boo xam ne numérologie la, bu ñu jël jaxase ko ci biir musique bi, ci ni ñuy composer musique bi ak yenn baat yu muy wax, ba nga xam ne ki koy déglu dafay am ay jeexantal yu muy def ci moom. Te loolu les Beatles mooy ñi ñuy wax les Beatles, Beatles yi nga xam ne benn groupe rock la woon, te ay jamono ñu siiwoon fi, amoon fi doole lool. Loolu bokk na ci li ñu doon def. Bi ñu demee ba seen yenn pochette album ñu def ci Aleister. Aleister boobu nga xamante ni mooy Crowley, Aleister Crowley ci sataniste yu gënoon a mag ci àdduna bi ci la bokkoon. Li ñuy tuddee l'église de Satan bi nekkoon Californie, ki ko jiite woon ci Aleister Crowley ci la inspiré woon ba tabax li nga xamante ni mooy l'église de Satan. L'église de Satan benn religion la boo xamante ni ñoom seytaan lañu jàmm, amul lenn luñ ci nëbbu. Ki nga xamante ni moom moo ko fondé, ci kan la inspiré woon? Mooy Aleister Crowley. Aleister Crowley lan la photom di wut ci albumu Les Beatles? Parce que source d'inspiration la ci ñoom. Satanisme bi mu yoroon di ci bind téeréem, source d'inspiration la ci moom. Kooku daan na wax ne at mu jot dina rey lu ëpp 300 ci ay xale yu ndaw, sacrifier leen ndax seytaane. Kooku noonu lu bon loolu la wax ne moom la daan def, te daaw ko nëbb kenn. Donc waaju bon jooju noonu, mës naa gis Barack Obama sol mbubb moo xam ne photo waaju bon jooju moo ci ne. Donc da ngay gis nit mu sol yére boo xam ne dafay am photo nit te du xam ki mu sol kan la. Waaye ñooñu bu ñu solee yére mu am photo nit rek, xam nañ ki ñu sol kan la. Te xam na fi waa ji tolloon ci côté satanisme, moom xam na ko, moom Barack Obama. Donc musique boobu la suñu ndaw ñi ñëw soobu ci, te xamuñu li ñu soobu lan la. Gis naa vidéo Dip Doundou Guiss mu def ay vidéo yoo xamante ni yooyu ñoo ci nekk, te mun na am moom xamu ko, wala bu fekkee xam na ko, kon li muy def moo ko tey. Waaye 90% yi ci ndaw ñi moom xamuñu li nekk ci vidéo bi lan la. Am na gis naa ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy toppandoo, waaye loolu Dip laa gis moo ko njëkk a def Sénégal ci rapport sénégalais yi. Donc li ma mën a wax suñu ndaw ñi mooy nañu def attention ci xeet style musique boobu noonu, parce que fu muy mujjee ak moom mooy wëlbati seen bopp yi, dofloo leen ba ku leen gis foog ni ñii dañoo ay dof lañu. Parce que lu ma doon wax léegi ci côté ingénierie sociale bi nga xamante ni moom lañ def, xëy na ñun lobbying lañ wax, waaye bu ñu ko seetee dëgg dëgg dëgg, ñoom li ñuy def gën na xóot lobbying. Ndax lobbying ki koy def mooy fekk un décideur mu jéem a jaar ci moom, def ci moom ay méthode, maanaam tegal ko pression pour mu defal ko moom mooy li nga xamante ni mooy li mu bëgg. Loolu bu boobaa da ngay xaw a minimiser tuuti gars yi, ndax li ngay wax oligarchie yi, maanaam mondial ak mondialiste yi nekk ci àdduna bi, ñoom la. Kon soxlawuñu def ci kenn lobbying, ndax ñoom ñoo ngànk àdduna bi di ko diiri di ko doxal. Mbokk yi, foofu laa yemale vidéo boobu noonu. Dinaa def sixième vidéo bi, cinquième vidéo. Wasalaamualeykum.